Everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me.
Mooy suñ last ataaya bëccëg.
Yow, xam nga man sax dama am appointment. Dama war a attend, ñetti añ laa war a attend. Dañ ma invite añ. Waaye man dama foog weeru koor gannaaw ëllëg la. Dama bëgg a attend benn lunch tey, ëllëg ma attend beneen bi, gannaaw ëllëg ma attend beneen bi. Waaye
Ah, mun nga koo def yëpp tey, ñetta nga wax de. Mun ngaa dem 2 o'clock, nga dem 5 o'clock, nga dem boori timis beneen añ bi.
Boy, man beneen Mu moo kiliŋ ne ti.
tey nga am de.
Nte faŋo te laa noo la fo.
Woto.
Nte maŋ ke Saane kundankoo ti de.
Woto taa dulaa kiliŋ to.
Nte maŋ ke Saane kundankoo.
Kaatu i ka a fo le ko Fati Mondo wa.
Salaamaaleykum. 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 Ana borom bitik bi? Ana borom bitik bi?
Maa ngi nii fii.
Ah, yéen ataaya, xanaa yéen oru la, xanaa yéen xamu leen te weeri koor la.
Ñun oruñ tey de, ñun ëllëg la ñuy door.
Hee, Gambia.
Loo yàkkamti?
Gambia.
Affaire bi nekkut yàkkamti daal.
Hee, xam naa ne nekkut yàkkamti, borom bitik, man damay dem marché kay, nga ñëw dimbale ma.
Maa ngi ñëw.
Waaw, gaawal, gaawal, gaawal.
Yaa ngi téye sa pañe mel nii.
Hey, nte meeloon de, man xawma la de. Yow foo jógee? Borom bitik kay, gaawal, ma ne nga gaaw, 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 gaaw. Xam nga yéen oru leen, soo ma dama oor, man damay dem marché, gaawal. Hee, waaye borom bitik bi tamit.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yow loo bëggoon?
Man, liñoŋ laa bëgg, liñoŋ.
Waaw, liñoŋ am na.
Am na.
Waaw, liñoŋ baa ngi noonu si gannaaw foofu Noonu rek.
diwlin.
Diwlin, diwlin, mayonnaise yaa ngi Maalo tam a ngi noonu foofu noonu.
Am nga maalo?
Murtada bu mag baa ngi fi, Nescafé ngi fi. Yow loo soxla pour weeri Mayonnaise baa ngi nii.
koor? Kon man jarul ma dem marché di.
Bii bu ndaw bi la.
Waa, ñaata la?
100 dalasi lañ ko
Mayonnaise bi moo xam ne dama ko jënd 85.
Non, léegi 100 dalasi la, mayonnaise bi 100 la. Price bi loolu la, price yi ñoo yokku, du si man, dégg nga?
Léegi saako soble ñaata la?
Soble 800 dalasi.
650 bu ma jëndoon soble bi last week, last week laa jëndoon saako soble.
Waaw, tey jii nii demande baa ngi high, moo tax ñoom tam ñu yokk seen prices yi. Ñun luñ ko jëndee, luñ ko see jaayee, du ma si dee am dara, 25 rek laa si dee am, soxna si. Maalo bi 1500 la, liñoŋ bi 800 dalasi la, bidon yi diwlin 1500.
1300 laa ko daan jëndee.
Waaw.
Last week laa jënd bidon yi diwlin sax.
1500 la nag fu mu toll nii de.
Kon bàyyi man ma dem marché.
Déedéet, jarul.
Man suma jëkkër joxul ma xaalis boobu noonu sax. Déedéet, Gambia lu nekk increase nañ ko, increase nañ ko.
Ah, soxna si, ñëwal léegi yaa ngi
Déedéet, bàyyi ma dem marché rek. Yow oruro soo yaa ngi gën a increase sa bagage yi rek.
Fii moo gën a yomb.
Déedéet, bàyyi ma.
Waaye mun ngaa dellu si waat nag.
Man ma delloo si, maa ngi dem marché. Lu nekk ngeen.
Baax na, baax na, baax na.
You lift me up high, you spread my wings and
Assalamu alaikum, wonderful viewers out there. I hope you all had a great day. And how is the Ramadan? Or how was the Ramadan? Okay, this is just a short introduction of the play that you've all witnessed. And again, just to tell you that this is Home of Talent, and this Ramadan special from Home of Talent. As you all know, we always bring you so many interesting things, or we surprise you with so many things that you were not expecting. So, and here, this Ramadan, we decided to bring a play to you and again introduce something called Hot Chat Room or Home of Talent Ramadan Special Chat Room, whereas we'll discuss about the play and tell so many people that we are watching or certain parts that happened and the reason why it happened, and to enlighten people about things that is happening or what has already happened in the plays. And I hope you also enjoy the play. Suma mbokki déglukat yi, lu ma leen doon waxal ne mooy ne fii moo nekk Home of Talent Hot Special Chat Room. And xam ngeen ne always dañ leen di indil something very special, lu nga xamante ne loo leen bugga rek, ñu ngi kay, ñu ngi ni fii di leen bégal, bégal rek, loo leen bugga loolu la ñoo indi. So fii nag suñ drama bi, this time dañ indi drama, but drama bi da ngay gis ne dañ am something we call Hot Chat Room. And Hot Chat Room mooy ne dañoo toog di discuss ak actors ak actresses, maanaam ñu doon act si play bi, pour laajte gars yi comme seen play bi nuñ fa demee. Da ngay gis ne sometimes ñu doon argue wala sometimes ñu doon def lu nga xamante ne maybe yéen understand leen ko. So moo tax ñu indi Hot Chat Room bi pour discuss ak gars yi, pour ñu mun a explain more, pour ngeen mun ko understand, pour bégal leen rek moo tax ñu fi nekk. Nag si suñ wonderful studio bi, maa ngi kontaan sax tey because ñu ngi am Madame Safi and fii ñu ngi am Uncle Lan. Uncle Landing nag moo nekkoon jaaykat bi si shop bi foofu noonu, xàmmee ngeen ko si play bi. And Madame Safi, gis ngeen Safi ak ibaadu am bu nice bi ak pañe am bi nag, gis ngeen pañe bi nag, loolu moo ma ci jiraan nee na man pañe bi moo ma faj nag. So Safi moom moo nekk jëndkat bi, moo ñëwoon jënda. So dañoo ñëw discuss tuuti about play boobu noonu, scene bu fa happen noonu. Gis nga ne ñu ngi doon argue foofu noonu, push and pull. Man sax mënuma understand lu doon happen at times, but léegi ñu ngi nii fii di leen leeral lu xewoon foofu noonu. Su leerul woon dina leer tey. So Madam Safi, introduce naa Safi ba pare, moom moo nekk Safi. So Safi, naka nga def? Yaa ngi ok?
Waaw, maa ngi fine.
Naka bëccëg bi wala naka Ramadan bi?
Ramadan.
Waaye man nag, yow noo ko nice lee nii nag?
Nii.
Dama ne ko ibaadu bu nice bi rafet na trop, masha Allah. Ok, ak Uncle Landing. Uncle Landing, naka nga def?
Maa ngi nii rek. Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Ok.
Pour am la fii si chat room bi.
All right.
Yeah.
Ok. That's nice. Man tam kontaan naa trop pour am leen. At least nekkul si acting bi rek, no, ak acting bi rek, nekkul acting bi rek moo nekk di main thing. At least tamit after acting bi ñu am sometime chat room whereas ñu discuss pour ñeneen nit ñi mun a understand. Xam nga sometimes tamit comme am na yeneen scenes yu nga xamante ne dina happen si play bi, waaye nit ñi duñ ko mun a understand, but with this chat room dina mun a understand, ngeen explainal gars ñu understand lii nii bi, xam ngeen. So even ku seetaanut film bi sax wala ku seetaanut play bi sax dina mun a xam maybe play bi du mu fa demee ak yooyu noonu. So moo tax ñu indi leen fii nag pour ñu mun a waxtaanee loolu. So léegi damay start first about play bi nag, lu happen noonu si shop bi foofu noonu, because gis naa ne Uncle Landing si beginning bi mu ngi kontaanoon, mu ngi doon xiim ataaya, te saa waa ji moom kay mu ngi jógee fële, xaw ma dafa stress si marché lam jógee woon wala lan. Léegi nag Sophie, damay start si yow nag. Sophie, lii nii bi, yow foo jógee woon? Because gis naa yaa ngi doon wax si beginning bi, yaa ngi ñëw waaye yaa ngi nekk di waxtu rek. So lu xewoon xanaa?
Si kër bi laa jógee woon.
Mbaa si kër bi.
Waaw, pour war a dem marché, dem si bitig bi, jaay laaj, jaayte jënda, pour jënda.
Waaw.
Xam nga balaa may dem, ma dem laajte njëkka si marché bi.
Waaye man lu ma jaaxal Safi, ma foog ne si marché bi da nga am ay client si marché bi, so lu tax nga ñëw si bitig boobu?
Waaw, because bitig bi bitig bu ees la. So ma gis fa yoo xamante ne comme mun naa koy jënd si bitig bi.
Waaw.
So ma dem pour laajte.
Pour laajte comme new shop si daanaka seen price yi si at times
Waaw, kay seen price yi laa bëgg a laajte, ndax dafa increase wala dafa high.
Ok, loolu laa gis moo tax ite. Oh, ok. Uncle Landing, so na yow tamit naka ngay mën a wax about si shop bi? As she said, moom mu ne shop bi new shop la, so noonu la mel, shop bi new shop la woon, I guess, oh.
Waaw, Xadijatu, jërëjëf, kontaan nañ trop.
Yeah.
Comme si suñ Gambian setup bi soo ko xoolee, bitig bu xees bu génn bu nekka, Nit ñi dañ dee bugg a dem xool lan moo fa nekka ak naka la waa ji di jaayee, su leen prices yi favor yi.
Waaw.
Nga gis ne, xam nga, pour ñu mun a am client rek mu gën a yomba si gars yi, because soo ko amee lu la gën a jege dan ngay dem ba si marché bi di ko dem uti foofu noonu. Xam nga, fu la gën a jege, fayuloo paas, defuloo dara, yaa ngi just dox 5, 10 minutes rek nga àgga foofu jënd delluwaat sa kër. Foog naa loolu moo gën a yomba daal.
Loolu dëgg la moom.
Waaw, so moo taxoon rek ñu ubbi bitig boobu noonu, jege si community bi. Nga gis ne, xam nga, ku bugg a dara rek loo xamante ne nii mun loo ko am feneen wala yaa ngi ko soxla maybe urgently, balaa ngaa dem ba si marché bi fekka yaa ngi am shop nearby foo ko mun a amee rek. Waaw, so loolu la woon rek.
Ok.
Jërëjëf waay.
Ok, baax na, man loolu laa gis. But later on tamit lu ma bugg a, man lu ma observe de moo nekk scene bi, gis naa ne Uncle Landing, comme boo leen doon ñëw start, comme kii bu mu ñëwee si lii bi, duñ ko dee waxee jënd bi, yaa ngi toogoon di ximata, but bu mu ñëwee rek da nga kontaanoon daal, Uncle Landing nga dugga. But later on nag ma gis later on action si yu mu doon demee, yaa ngi doon argue di wax di xaltu. So lu waral loolu nag, Uncle Landing, comme wax boobu noonu daal?
Prices yi ma ko jox daal ñoo nekk prices yoo xam ne pour moom dafa high. Waaye xam nga, comme ñun jaaykat, dañoo jaay pour am si profit. Yaa ngi gis. So ñun tam feneen lañ ko dee jënd. Dañ koo jënda ba pare si wholesale si, ñun tam ñu ñëw def ko si suñ bitig yi, jaay ko am si dara. Waaye suñ demee luñ ko jëndee, léegi-léegi duñ si dee am profit bu bari sax. Léegi-léegi ay 4 dalasi, ay 25 dalasi rek la ñu am profit. Yaa ngi gis. So comme nuñ ko dee jëndee foofu, noonu la ñoo ñëw ñu xool price bi naka lañ ko mun a defee pour mu suit community bi tamit. Waaye du sax tamit ñun dañ si war a am tuuti interest. Su ko defee rek suñ business bi mun a dox. Yaa ngi understand? Comme Gambia, comme certain times daf dee nekk lu jafe, especially weeri koor baa ngi ñëw nii. Ku nekkaa ngee dawal bagage yi nii. Bagage yi ñoo dawal noonu nag, ñëpp suñ si rosee rek léegi-léegi daf dee xaw a manqué. So yaakaar naa loolu moo tax ba prices yi éeg fële, ñun fuñ ko dee jëndee. So ñun suñ ko jëndee si special price foofu noonu, comme price boo xam ne nii suñ ñëwee foog ñu yokkaat si dara pour ñu mun a am small interest foofu Waaw, so xam nga business bu nekk da nga am pour expect interest from Waaw, so loolu la.
noonu. Interest bi. Uncle Landing mu ngi wax interest de.
Waaye ñun lu ma bëggoon rek, comme nguur bi suñ si dugalee seen loxo rek, dafa gën a yomba si community bi.
Because su nekkee ne price buñ ko jëndee fële is a little bit, xam nga, am na understanding level na daal boo xam ne ni suñ ñëwee si community bi, dinañ ko mun a jaayee loo xam ne du lor kenn. Ñun tam loolu moo ñu gënal ñun business kat yi, yaa ngi understand? Waaye suñ ko jëndee very high fële na le, so suñ ñëwee foog obviously ñun tam ñu teg si suñ 25 wala 50 pour ñu mun a am tuuti interest foofu. So loolu moo tax daal ñun ñuy jaayee noonu, waaye ñun luñ bugg rek community bi ñu kontaan si ñun jaaykat yi. Waaye comme prices yi ñu dee ñëw, because Gambia soo ko xoolee duñ dee defar dara, lu nekk def lay jógee out di ñëw. Waaye su nguur gi doolee foofu seen loxo, try control prices yi tuuti, da ngaa gis ne ñun tam dinañ ko mën a jëndee lu yomba, ñëw jaayee ko gaay lu yomba. Yaa ngi understand?
Loolu dëgg la.
So loolu rek la woon.
Ok, Uncle Landing, jërëjëf waay, ma ne kontaan naa si wax bu sell bu set boobu noonu. Léegi damay ñëwaat si Sophie, Sophie, because xam nga Sophie si play bi yaa ngi ma doon wax ne comme bitig bu ees la, so da nga ñëwoon seet. Waaye man tamit lu ma gis ne mooy ne comme boo ñëwee, comme naka da nga ñëw si bitig bi seet, léegi lan moo xew nag? Because later on dama gis ne yaa ngi doon wax ak moom comme nicely, yéen da ngeen doon wax, later on mu indi bagage yi, but yaa ngi doon nekk di xaldu foofu noonu di wax. Comme dama bëgg a xam lan moo xewoon, xanaa comme bagage bu mu indi, because yow nga ne xam nga new shops yi sometimes du dee cher, so da nga ñëwoon seet ndax bagage boobu noonu ak boo dee jënd si marché bi fan moo gën a cher. Léegi yow lu xew, xanaa da nga ñëw fekk, comme dama bëgg nga seetal foofu noonu daal.
Waaw, Xaditu, comme man mu ñëwee, bagage yi daal dafa increase. Last week dama jëndoon saaku liñoŋ 650. Te ma dem si bitik bi ñu ne ma ne 850.
Woy.
Xam nga, comme borom joboot yi daal. So man loolu laa consider, borom joboot yi ak ñoo xamante ne dañ poor. So saaku liñoŋ bi dafa seer.
Dafa cher.
Dafa seer. Bidon yi diwlin bi ma jëndee ko 1300, ma dem si bitik bi mu ne ma ne 1500. Boobu tamit dafa seer. Saaku pompiteer bi ma jëndee ko 850, mu ne ma ne 1000 dalasi. Xam nga, soo borom njaboot yi naka la ñooy def léegi ak poor yi? So yëpp dafa seer.
Nit ñi emuñ, loolu moo nekk problème bi.
Nga am rice tamit, mu ne ma ne 1300 la ko jëndee, mu ne ma ne 1600. Léegi naka la ñoo dundee?
Loolu moom dëgg la. So Uncle Landing, yow nag looy mun a wax ci loolu? Because man ma foog ne because yéen bitig yu ees, mostly bitig yu ees yi soo ubbee first, because da ngay bëgg nga am ay client, so da ngay wàññi price yi pour nit ñi mun a ñëw jënd, ñu xam la. So because su yàggee nag, soo xamee yow tamit naan ne price bi nu mu mel, nga start di increase. Waaye yow lu tax nag sa price bi féewul kii te teg si foog naa price bi bu mu wax moo gën a cher si marché bi nu mu ko dee jëndee nag, loolu moo ma jaaxal, Uncle Landing.
Comme time bu ma ubbee bitik bi la tombé tamit weeri koor gaa ngi dugga si, maybe demand baa ngi high, yaa ngi gis. So loolu moo tax man lu ma jëndee bagage yi, su ma la waxee maalo bi, mun naa la ne 50 dalasi rek laa si am profit, yaa ngi gis. Liñoŋ bi tamit the same thing, yaa ngi gis. So da ngaa gis ne suma prices yi daal dama ko jëndee si noo xamante ne nii rek, si lu ma ko jëndee rek dama si yokka lu ndaw rek pour man tam ma am si dara. Xam nga nit tamit loo jëndee bagage, at the end of the day doo ko war a jaayee loo xam ne danga see daanu. Xam nga loolu du business daal. Business danga si war a am lu ndaw loo see def, yaa ngi understand? So loolu moo tax rek prices yi different.
Man moom Uncle Lamin, jërëjëf, nekkuma di leen xoj de, ba fii te nekkuma judge, waaye man comme lu ma seetlu mooy ne comme fii moom kay dafa xala tànga tuuti, parce que soo seetee si side kii, kii tamit borom njaboot la, comme let's say jëkkëram xaalis bu mu ko jox ak price bi, comme lu mu ñëw jënda ak xaalis bu mu amee mu tuut, moom tamit mu ngi xalaat naka la muy manage. And again, yow tamit soo ñëwee si sa side bi tamit, yow tamit yaa ngi jaay, muy tamit yow tam borom njaboot nga, wala yow tamit yaa ngi need lii nii, luñ ko dee waxee interest wala yooyu mën a jàppale sa lii nii bi, sa family bi. So foog naa ne tamit government bi war nañ def dara, government bi rek moo ñu mën a jàppale si Exactly, government bi war nañ teg si loxo, ñu def ci dara.
ak weeri koor Yàlla bi sax.
Suma final word bi, o lu may wax ne kontaan naa si yéen torop, because as far as act ngeen, jël ngeen seen time bi ngeen act drama bi pour sensitize, waxal nit ñi lu nekk di happen. And again tamit da ngay waste seen own time, mun naa wax, because maybe time bi yaa ngi def leneen, moom tam mu ngi def leneen, wala mu ngi toggal jëkkëram or something like that, pour waaye ngeen ñëw fii pour mun a waxal nit ñi, da ngeen bégal nit ñi, but again pour mun a throw more words comme enlighten nit ñi, waxal nit ñi about play bi nu mu fa demee ak yéen tamit seen own suggestion or lu tax ngeen def lii ak lii ak lii. Man moom kontaan naa si, mënuma lañ fay daal.
Maa ngi wax nit ñi tamit, comme sometimes buñ blame each other, da ngay gis ne comme nekkuma di judge, ma mun a judge, but lu may munti wax ne government bi nañ try tamit ñu jàppale ñu si, because comme lu ma ko waxee, yow tamit yaa ngi uti interest, moom tamit, like comme borom njaboot la, xaalis bu ñu ko jox loolu la mooy use. So noonu la. So maa ngi kontaan naa. So lii Hot Chat Room, lii moo nekkoon Hot Chat Room, comme nu ma ko waxee as the beginning, and I hope yéen tamit kontaan ngeen, bég ngeen. Ñun moom ñu ngi fii pour bégal leen rek. Soo leen kontaanee, kontaan nañ ñun tamit. Jërë ngeen jëf waay. Ok, ne ko wonderful viewers, ñëwaat neen fii nag. Ñu ngi nii fii Cloud Caesars Lounge Bar. Ñoom ñoo ñu sponsor si chat room bi, di lañ bégal rek, di lañ wax jërëjëf si lii nii bi, sponsoring bi. And again, ñu ngi nii fii di lañ waxal yéen mii ñu suma maas yi ñu bugg a party wala maas yi ñeneen ñi ñu bugg a party. So ñu ngi nii fii di lañ waxal ne ñu ngi nii am fii something very special. Xam nga waxoon naa leen si chat room bi dañ am something hot, dañ am something very special. But again, maa ngi leen di waxal ne Cloud Caesar Lounge Bar dañ am something very special. And location bi mooy ne jarul ngeen di sona dara. Look at boori Baobab wala boori fii ni ñu ko dee waxee Coco Ocean, balaa ngay àgg Coco Ocean Junction Bijilo bi rek, soo ñëw, soo àggee si tali bi, yaa ngi jàkkaarloo place. And place bi dafa cool pour ñëw chill ak sa family bi ak friends yi. Suma gis nga tamit suma xarit bi tamit, moom tam mu ngi nii fii, kontaan na trop because dama ko waxal about place bi, mu ne il faut ñu ànda, moom tam mu ñëw gis place bi. So si menu bi nag, luñ lañ amal fii mooy local juice, Fanta ak chicken. Xam nga ñii moom ke dañ lekk chicken kër, waaye su ñëwee restaurant yi bëgg chicken. Fii nag dafa special, chicken bi dafa over interesting and neex, soo ko mosee doo ko bàyyi. Ok, so ñu ngi leen di amal so many things daal, du ma ko mën a name yëpp. Burger mu ngi fi, shawarma, lamb afra, yooyu yëpp mu ngi fi. And price bi dafa over cheap. Price bi 200, soo amee 50 dalasi soo ñëwee di nga lekk. So loolu lañ leen amal fii. Ku bugg a chill rek, ñëw leen fii.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive.
Naa ko dog after.
Mooy suñ last ataaya bëccëg.
Yow, xam nga man sax dama am appointment. Dama war a attend, ñetti añ laa war a attend. Dañ ma invite añ. Waaye man dama foog weeru koor gannaaw ëllëg la. Dama bëgg a attend benn lunch tey, ëllëg ma attend beneen bi, gannaaw ëllëg ma attend beneen bi. Waaye
Mun nga koo def yëpp tey, ñetta nga wax de. Mun ngaa dem 2 o'clock, nga dem 5 o'clock, nga dem boori timis beneen añ bi.
Boy, man beneen mu moo kiliŋ ne ti.
nit la
Nte faŋo tara noo la fo.
Woto.
Nte maŋ ke Sane Kundankoo Nte maŋ ke Sane Kundankoo.
ti de. Woto taa dulaa kiliŋ to. Kaatu i ka a fo le ko Fati Mondo wa.
Salaamaaleykum. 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 Ana borom bitik bi? Ana borom bitik bi?
Maa ngi nii fii.
Yéen ataaya, xanaa yéen oru la, xanaa yéen xamu leen te weeri koor la.
Ñun oruñ tey de, ñun ëllëg la ñuy door.
Hee, Gambia.
Loo yàkkamti?
Gambia.
Affaire bi nekkut yàkkamti daal.
Hee, xam naa ne nekkut yàkkamti, borom bitik, man damay dem marché kay, nga ñëw dimbale ma. Waaw, gaawal, gaawal, gaawal.
Yaa ngi téye sa pañe mel ni.
Hey, nte meeloon de, man xawma la de. Yow foo jógee? Borom bitik kay. Gaawal, ma ne nga gaaw, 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 gaaw. Xam nga yéen oru leen, soo ma ne ma oor, man damay dem marché, gaawal. Hee, waaye borom bitik bi tamit.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yow loo bëggoon?
Man, liñoŋ laa bëgg, liñoŋ.
Waaw, liñoŋ am na.
Am na.
Waaw, liñoŋ baa ngi noonu si gannaaw foofu noonu rek. Diwlin, diwlin, mayonnaise yaa ngi nii.
Am nga maalo?
Maalo tam a ngi noonu foofu noonu. Murtada bu mag baa ngi fi, Nescafé ngi fi. Yow loo soxla pour weeri Mayonnaise baa ngi nii.
koor? Kon man jarul ma dem marché di.
Bii bu ndaw bi la.
Waa, ñaata la?
100 dalasi lañ ko
dee jaay. Mayonnaise bi moo xam ne dama ko jënd 85.
Non, léegi 100 dalasi la, mayonnaise bi 100 la. Price bi loolu la, price yi ñoo yokku, du si man, dégg nga?
Léegi saaku soble ñaata la?
Soble 800 dalasi.
650 bu ma jëndoon soble bi last week, last week laa jëndoon saaku soble.
Waaw, tey jii nii demand baa ngi high, moo tax ñoom tam ñu yokk seen prices yi. Ñun luñ koo jëndee, luñ ko see jaayee, du ma si dee am dara, 25 rek laa si dee am, soxna si. Maalo bi 1500 la, liñoŋ bi 800 dalasi la, bidon yi diwlin 1500.
1300 laa ko daan jëndee.
Waaw.
Last week laa jënd bidon yi diwlin sax.
1500 la nag fu mu toll nii de.
Kon bàyyi man ma dem marché.
Déedéet, jarul.
Man suma jëkkër joxul ma xaalis boobu noonu sax. Déedéet, Gambia lu nekk increase nañ ko, increase nañ ko.
Ah, soxna si, ñëwal léegi.
Déedéet, bàyyi ma dem marché rek. Yow oruro soo yaa ngi gën a increase sa bagage yi rek.
Fii moo gën a yomb.
Déedéet, bàyyi ma.
Waaye mun ngaa dellu si waat nag.
Man ma delloo si, maa ngi dem marché.
Baax na, baax na, baax na.